Waaleykum salaam Haj Babacar, ñu ngi lay nuyu, ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak ndorteelu tey jile, liggéey yi ñeel bus rapide transit, bus bu gaaw bi nga xamante ni day daw diggante banlieue Ndakaaru ba ca biir Ndakaaru. Xew wi ci ngoon ca kanamu préfecture Guédiawaye, ci teewaay ak njiital président Sall. Ñi liggéey bi jëm ci wàllu bus boobee ak fa muy jaar laal nag fa ñu lale woon di yëglu, ñoom dañoo jàpp ne yëf yi àndul communication benn ba ca topp lañ leen jox ne nampay dafa néew. Cap Skirring ak ubbi teg lii di saison bi ci wàllu tourisme la ko mandargaal di yegsi gu fa 150 ci touriste yegsi teer nañu fa démb ci teewaay yu kilifa yu diwaan ga, ngir ñoom it rek daal di wane seen pas-pas ci ànd ak ñoom ci wàllu tourisme gi, gunge ci plan lu koy gënal ak luy yokk qualité beeg kaaraange gi foofe ca Cap Skirring. Wàllu politique ci biir APR Mbour, Cheikh Issa Sall, directeur général agence développement municipal, tuumaal Oumar Youm mi ministre transport ne daa am lu mu làq nekk mbébét jëm ci wuutu président Macky Sall. Cheikh Issa Sall ne lu bi sax ko cay jàppale moom maire bu Thiadiaye. Sport gi dina ci ànd ak Malal Junior Diagne, culture gi Haj Ndate Diop, yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, ci technique bi Aliou Ba. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yeeg xew wi mandargal ndorteelub liggéey bu ñeel bus rapide transit di BRT. Bus bu gaaw lay doon buy dawee Ndakaaru ba Géejawaay ak it yoon wi nga xamante ne mooy bawoo banlieue bi wutal si ci biir Ndakaaru. Bus boobee nag, ki nga xamante ni mooy njiitu réew mi, président Macky Sall, mooy jiite xew wi jëm ci lancement boobee liggéey ci kanamu préfecture bu Géejawaay lay doon bu ngoonee. 1300 nit ñi nga xamante ni nag liggéey yëpp fa bus bay jaar laal na leen, ñooy yëglu. Ñoom jàpp ne yëf yi ànd naa ko communication di jokko ba ca topp lii di ndàmpaay yi la ñu gis ne dafa néew. La ci gën a ñuul nag mooy jotunu sax ba fii fistine Géejawaay. Reportage Ndongo Ka.
Tey lii ma am nii, doxal kaas ba ba fii, ndax gis nga ko.
Ma jigéen a gay ni am na nag li ko naqari ci ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu recensement bi ci bërëbu liggéeyukaay yi nekk nag ci tracé bus rapide transit bi. Mu teg si ni dafa doon loo xamante ni da koy wax ba ñu ci war a jot daal di koy dégg.
Biñ ñu commencé recensé ak léegi def na 2 at, kenn ku nekk ñu laaj la sa registre de commerce, sa NINEA, say revenu par mois.
Ca atum 2013 ak léegi nag, ca yoon ba jëm kaas ba, moom soxna si yore fa nag butigu fëgg jaay ak atelier buy ñaw. Mu nekk ñaari bërëbu liggéeyukaay yoo xamante ni la mu koy jural ci bénéfice moom xam na nu mu toll. Waaye ba ko projet BRT bi impacté lanu ko war a jox ci ndàmpaay, mu doon nag lu mu xeeb.
Atelier couture bi ñu ne 616 000, fii ñu ne ma 900 xaw ma lan mille, parce que fii damay fay location chaque fin du mois, damay wàcce bagage presque 2 millions. Bal bi ci gën a ndaw 80 000 francs lay jar, bal bi ci gën a mag day dem ba 200 000 francs. Ma di ko jënd, ñu dem def seeni calcul, def li leen neex. Kenn ku nekk ñu woo la, nga ñëw, ñu ne la léegi tu signes ici parce que dañ lay jox 6 mois de location, maanaam ci li ngay fay. Léegi ana lu ñu indemniser?
Roqaya Mbay moom it lu ni mel moo ko daal dee dal, ndax butigu Bambilor ba mu yor fa mu sance soriwul ak fii di hôpital bu Dalal Jàmm.
Maanaam du ñu jël lépp daal, mais dañ ciy jël une partie, parce que man fii man maa ko liggéey, maa fi def une valeur de 3 millions 200 à l'époque. Ah, vraiment ñun nag kenn dédommagé guñu, ñu ngi toog nag di déglu. Ah, on nous a proposé une somme rek, une petite somme mat sa 1 million.
Ci département bu Guédiawaye, lu tolloog 1300 ci ay doomi aadama ñoom la liggéeyu bus rapide transit bi daal dee laal. Ndongo ka, Guédiawaye, RFM.
Ndongo, jërëjëf. Projet bi jëm ci defaruk bus rapide transit, 289 milliards ca dem. Loolee mooy xayma yu tukkee ci kilifa yi. Liggéey bi nag dina yegg incha Allah 2022 la ñu koy dalloo boobu bus rapide transit buy jógee biir Ndakaaru ba banlieue bu Ndakaaru. Liggéey beneen bu nu sumb jëm ci wàllu saison touristique bu Sénégal, ubbite gi ci Cap Skirring dal dina tàmbali ak roplaan bu fa teer démb, indi lu ëpp 150 touriste ci teewaayu kilifay diwaan ga foofee, di wane ñoom it seen pas-pas ci gunge tourisme gi ci lépp loo xamante ni mooy gënal qualité gi, naka noonu wàllum karange ak service ba nuy baaxee yooyu gani Sénégal. Lamine Ba.
Ay booru midi bu passé 45 simili la avion bi yegg si aéroport bu Cap Skirring. Ci biir nag 157 passager, ñoom ñëpp di ay touristes yu bàyyeeko ci Europe. Vol bi nag moom la ñu dippee vol inaugural, mooy li woñe ne saison touristique bi door na ci Cap Skirring. Ibrahima Ismaïla Ndiaye moom mooy préfet bu département bu Oussouye.
Dañuy am mbégte tey ñëw inaugurer le premier vol. Premier vol bi mooy li muy symboliser mooy doorte saison touristique De manière officielle ci Cap Skirring. Ku xam Cap Skirring xam ni village touristique la. Situation yi bu amee, dañuy am mbégte ñëw partager ak nit ñi l'arrivée des 150 passagers yi njëkk ñëw, dalal leen jàmm.
Ngir gën a tax touriste yi di ñëw fa nga xam ne nag moo di Casamance, rawatina ca Cap Skirring, maire bu Diembéring am na ay dogal yi nga xam ne jël nañ ko, buñ sukkandikoo ci kàddu maire bi lee Tombongé lay wuyoo.
Ci wàllu éclairage public par exemple, ñoo ngi def amélioration parce que dëkk bi léegi tane na, donc noo ngi koy gën a leeral. Ci wàllu assainissement itam, cet foofu tam ñoo ngi def ay jéego yu baax parce que tout simplement SAPCO daf ñoo jox matériel bi nga xamante ni bii dana tax ñuy évacuer ordures yi. Troisième volet bi mooy embellissement, maanaam espace vert yi ñu gën koo defar, ainsi de suite, de sorte que cadre de vie bi ñu mën ko donc améliorer.
Ñi nga xam ne nag ñu ngay yëngatu ci wàllu tourisme bi nee nañu jamono ji Casamance, rawatina Cap Skirring, am na potentiel bu rëy bu jëm ci wàllu tourisme. Li des nag nee nañu mooy ñu jaay ko ba nga xam ne dafay doon première destination nationale. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Lamine, syndicat d'initiative bu ëmb ñu yëngu ci wàllu tourisme, ñoom rafetlu ubbiteg saison bi ginnaaw 6 ci weer ñu koy bëttal boobaak léegi. La ñu am nag mbébét ren mooy lu ëpp 100 yoo jël 30 ya ñëw yokku ci la ñuy dalal ne gan ci atab tourisme gi. Augustin Sagna la ñu ci àndal. Augustin Sagna mooy président bu syndicat d'initiative des acteurs ci wàllu tourisme. Ñu teewlu kook Lamine Ba.
Te dañuy kontaan gis avion bu ñëw ni mooy saison buy démarré. Kontaan nañu, ñëpp ay liggéey. Toog nañu 6 weer liggéeyuñu, donc bu ñëwee nii dañuy kontaan, ku nekk liggéey, ku nekk yóbbu këram. Loolu mooy suñu kontaante. Et beneen nouvelle bu ñu am, dañuy noon xeex fi di yuuxu di wax ni état bi dimbale ñu. Ñu ngi leen di remercier, ñu ngi remercier ministre transport aérien, ñu ngi remercier ministre, le gouvernement et le président Macky Sall, parce que suñu vol bu ñu noon ñaan pour mu ñëw Bruxelles Cap Skirring, Club Méditerranée am na, dañ ko def, donc ñu koy remercier. Et troisièmement, ça c'est ak Racine Sy, ñuy continuer di waxtaan pour mu ubbi ñu hôtel yi, parce que hôtel mu ñuy tëj, ñu mën a continuer. Nee na moom d'accord la, président wax na ko, donc ñu ngi si ñefe et que ministre bu ñëwee nañu waxtaan moom pour que Air Sénégal moo tam si wàllum mu indi ay vol yu jógee, pourquoi pas Marseille, Lyon ou Italie.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, wàllu ndox mekk jafe-jafeem waral association maire yi Sénégal xalaat ay assises nationales, ndaje yu yaa ay penco ngir mbiram ndox mi, ndax na mu nekkee jafe-jafe jotin wi, rawatina ci gox yu bari ci Sénégal. Fu ci mel ni diwaanu Fatick, AMS daal dina fa jeexal tournée bu mu doon amal ci commune yu bari yu fa daal di dëkkee boobu jafe-jafe ci wàllum ndox. Soxna Aminata Goudiaby.
Tournée bi nag dafa tax ba association des maires du Sénégal dajeek maire yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci région bu Fatick yépp. Daanaka fépp fu ñu jaar, wax bi benn la: jot ci ndox ba mu doy jafe-jafe la ci commune yu bëri yu nekkee ci région bi. Loolu sax tax maire Diouroup di wax ne dañoo war a sax def ay assises régionales de l'eau. AMS nag d'accord na ci proposition bu ni mel, waaye ñoom dañu jàpp ne problème bi daanaka au niveau national ñëpp la concerné. Mbaye Dione moom mooy secrétaire général bu AMS.
Xam nañ ne Foundiougne am na problème mu ndox, Fatick mi ngi koy waaj a am, waaye na mu amee fii noonu la amee Kédougou, noonu la amee Saraya, noonu la amee dans le Sédhiou, te noonu la amee sax Thiès ak Ndakaaru. Ñu xam ne c'est une question préoccupante, te région yi ñu njëkk a dem wax nañ ñu ko. Ci la ñu jël décision ne bu ñu delloo Dakar danañu waxtaan ak direction générale OFOR, waxtaan ak direction générale SONES, ci ndigalu seen ministère de l'hydraulique et de l'assainissement, ñu xool ak AMS nan la ñuy defee des assises de l'eau. AMS day nekk maître d'œuvre bi, ànd ko ak les services compétents.
Bu weesoo loolu itam, nee ñu taux d'électrification bi ba léegi dafa tuuti ci région bu Fatick. Ci biir département bi nee ñu weesuwul 30 %. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jiite gox yeeg goxaan yi di ci woo programme d'urgence de développement communautaire. Omar Ba moom mooy secrétaire permanent bu AMS, moom itam moom mooy maire bu Ndiop ci biir département bu Fatick.
Dañuy invité PUDC mu ñëw, ñu def diagnostic, évaluer les besoins, def ci benn programme d'action, programme lampadaire solaire yi muy 50 000 lampadaires te ñu jagleel ko taax yi. Bëgg nañu ñu yaatal ko ba nga xamante ne dëkku kaw itam dañ ci am.
Yeneen i jafe-jafe nag maire yi nekkee ci région bi xamal nañu ko waa AMS, mu bokk ci ay maire yoo xam ni amuñu siège, ci ay abri provisoire la ñuy liggéeyee. Te itam oto yi nga xam ni moom la nguur gi joxoon maire yi daanaka yépp dañoo panne. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Lu jëm ci mbébét ak déclassifié forêt bu Nianing, àll ba foofe ak ber gi ñu ko ber boobaak léegi, bañ koo laal, bañ ko jege, léegi dafa am xalaat ci daal di ko déclassifié. Loolu nag sàmm sa fare ca gox ba ak baykat yi ànduñu ca, ànduñ ci tey, ànduñ ci ëllëg. Ñu ne ñoom waa Mbuur ca fas nañ ci yéene xeex, xar seen tànk tubéy ba 1216 hectare suuf yéenu bëgg a baaxee société bu baaw bitim réew, ñu ne ñu daal di ko xeex ba du am. Amal nañ ci démb toogaanu ñaxtu. RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wutali Gossas ci politique ak coordination départementale ba fa ñeel parti bi di Pastef bi Ousmane Sonko jiite. Ñoom dañoo gis ne lu jëm ci mbiri 94 milliards yi, ab atte bu tëddee njaaxaanaay ci li ca war, ndax ñoom jàppuñ ne commission d'enquête bu Assemblée nationale liggéey bu mu def bu wér la. Moo waral ñu gis ne daal du woon ab liggéey lu may bu daal di jóg ngir setal ab jegeñaale ku bokk ci parti au pouvoir. Mooy gis-gisu Pastef ba ca Gossas. Ñu déglu ci kenn ci ñoom, Amadou Ba, ci micro Aminata Goudiaby.
Ñun ñëpp xam nañ ne am na dossier yu bari yu lënt woon, lu mel ne suuf si, muy problème mu 94 milliards yooyu ñuy dégg. Ah, mu am loo xamante ne dañ ko naroon a nax saay, waaye Yàlla def na si baaxaayam mu am si taxawaay bu mucc ayib ba mbir yi lépp leer. Léegi nag ñu gis ñi nga xamante ne ñoom ñooy la mouvance présidentielle, ñu koy wax parti APR, ñu am si beneen taxawaay ba boole si ay député, ñu am si beneen taxawaay boo xamante ne ñun dañu gëm ne dëppoot ak li nga xamante ne moom mooy yoon, parce que mbir mi dafa leer nañ. Tey jii lu ne fàng kenn du ko jeex, ni ko Olof Njaay di waxee. Léegi nag bi Ousmane Sonko leeralee dëgg bi, ñu wëlbatiku bëgg koo jaay doole. Te loolu nag dañuy xamal ne tey jii ñun waa Pastef département bu Gossas pare nañ pour ne d'accorduñ si loolu, et am nañ yaakaar nag suñ justice. Moo tax ñuy waxtaan ak ñi nga xamante ne mooy suñu wàllu justice, di ñaan Yàlla nag procès boobu ñu def ko, ñu ñaan ñu jaarale ko ni mu yoonee, ñu def ko un procès équitable, ñu tëddee njaaxaandaay. Ñun loolu la ñuy ñaan président Macky Sall, na bàyyi dossier 94 milliards yi, ñu jaarale ko si yoxoy yoon, yoon atte, parce que ñun wóolu nañ suñu leader.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Malal Junior Diagne. Maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay, El Hadj Assane.
Noo fanaano?
Sant mu nekk di moytu.
Alhamdulilah, bisimilah.
Tarkal nu tàmbali ak wàllu football bi, Coupe du monde bi nga xam ne 12 at ñi am at yooyu ñoo ko jongante ca Brésil. Sénégal dugg na ca duggin woo xam ne dal na xel, ndax démb dañoo daal di tuccal ñii di waa États-Unis 4 bal ci 1 lañ leen daal di kon dóor, donte nag ni ca njël la waa États-Unis yoxosu woon Sénégal laxas leen benn, waaye gaynde ya danoo mujj fipp kon ba daal di leen ko sama ñeenti yoon. Malick Daf nag di seen entraîneur ni loola xale mi wane loola kese la bëgg, waaye nag liggéey la woo xam ne duñu ko bàyyi ndaree compétition ba jeexut. Malick Daf ci micro waa RTS.
Faaw ñuy faral di concentré wu ci njalbeen ba si njeexintalu match yi. Gis nañ ne bii bi ñu teel a jël moo ñu xawoon sonal, waaye gone yi teel nañ wane seeni bopp ba ñëwaat jëlaat match bi, sëpp leen, xañ leen bal bi ba dugalaat ñaareel, ñetteel ba ñeenteelu bi. Changement itam amoon na njariñ lool, ndaxte ñoom bu ñu ñëwee dañoo indi ab vitesse, maanaam gën a may doole xale yi. Léegi nag faaw ñuy gën a bàyyi xel, maanaam teel a dugal but bi bañ ñoo dalaat. Ci tënk daal, ni ñuy faral di footballé ñu bañ koo soppi.
Ba jongante ba jeexee nag, nu fàttali ni Souleymane Faye, Alioune Badara Baldé, Ahmed Saloum Faye ak Pape Makhtar Sarr noo dugal ñeenti biti Sénégal yi. Bi mujj sax nag ab coup franc la bu ñu teg ci biti surface de réparation bi, xale bi dugal ko dugalin woo xam ne wu rafet la. Kenn ci seen joueur yi nag di Ibrahima Sy am na ba léegi loo xam ne wax na ko ni daal liggéey bi dafay toog a door. Moom joueur la ci milieu terrain bi, nee na seen coach li leen wax bañ leen dugalee benn but.
Ñoom dañoo teel a dugg ci match bi, jël ko au sérieux, dugal benn but. Ñun nag xelu xale bi moo nekkoon ci ñun. Yàlla def nag ñu naxante ak ñoom, ñu dugal laata mi-temps bi. Ci loolee bi ñu ñëwaatee ci vestiaire yi, doole la ñu àndaloon, ñu gën a wóolu suñu bopp ba ñu dugal beneen bi, dugalaat, dugalaat. Léegi nag dinañ jël match yi benn benn ba jëm fu sore. Match bi nag ab benn victoire la rek, te loolu xam ngeen du dara, parce que ba léegi qualifié guñu. Contre Pays-Bas nag beneen jongante lay doon, waaye esprit gagné match bi lañ fay demee. Xam nga rek ñun ay gaynde lañ, te gaynde moom du rëbb sooy.
Donc on va aller encore plus fort.
Loola kon alarba lay doon. Démb ci France la fa xewoon mooy match Paris Marseille, ñëpp a ko doon xaar, waaye daal Paris daf ko daal di teel a laqarti 4 bal ci dara le Paris door Marseille. Mauro Icardi, attaquant bu bees bi, moo njëkk a dugal ñaari yoon, Di Maria ko paas ba mu ca noppee mu daal di kon jëbale ngay Mbappé, moom itam mu waneeti boppam daal di dugal ñaari yoon, moom itam benn ba Di Maria moo ko paas. Kon Paris daal di nay dóor dóor yu métti te yàgg équipe bu Marseille, donte sax ne Marseille googa seen pa benn joueur bu njëkk ba dekkoon tam joueur équipe nationale kii di Mamadou Niang mi woon fii ci Ndakaaru doon fi def ak yëngal ngir nit ñi gën a bëgg Marseille, waaye duma ya foog naa ne day tax kon ba njaay mooma bu lambut itam la cay jar.
Ablaye nga lay liyaar réaction supporter Marseille mu ne.
Ah, da ngeen waaw, kon mën nañu Waaw, laqarti na ko.
ko laqartee de.
Marseille dañ leen a dóor nag, dóor yi moom métti na te yàgg lool. Waaye daal xam naa duñu bëgg rek gën a liggéey, ndax loolu Mamadou Niang wax nee na fii rek at yi di ñu daal lu bëri dina soppiku. Kon ñu déglu supporter Marseille yi ne fii ci Ndakaaru naka la ñu dundee seen défaite.
Boo xoolee premier mi-temps bi, malgré Paris ëpp nañu doole, parce que boo xoolee joueurs yi ñu yor, ñu yoruñu ko. Ni ñu ko joué mooy comme classico la, il faut la tamit ñun ñu wane suñu bopp. Mais xam nañ ne ñun ñoom ñoo ñu ëpp doole, mais nag teewul tamit ñun en tant que Marseillais il faut ñu wane suñu bopp. Waaw, boo xoolee match bi, contenu bi nu mu demee, ay perte de balle lañ ñu def. Perte de balle yi moom moo ñu handicapé. Presque but yi dugg yëpp ay perte de balle la.
Paris tey match bi premier mi-temps la ko gagné. Différence bi gis nga ko, am ay joueurs individualité yu mel ni ay Mbappé ak ñeneen ñi nga xam ne ñu kii Di Maria ñëw def différence bi devant Marseille. Et kon nag lii dafa nekk li nga xam ne bettul woon kenn. Ñun ñi supporteru Marseille xam nañu Paris moo ñu mën tey, gagné nañu logiquement et que accepté nañ ko. Et mu nekk fête boo xam ne tey wax dëgg Yàlla fête bu neex la woon. Ñu ñëw fête suñu équipe vraiment ak coupe bi nga xam ne indil ñu ko tey, coupe 93 bi tey ñu gis ko tey photo ak moom. Loolu nekk loolu plaisir boo xam ne ñun ay Marseillais la ñu daal.
Ñun dañu xaw a faible, équipe bi dafa faible ba mu ëpp. Yaa ngi gis war na dépasser fii. Marseille dafa war a dépasser niveau bi bu yàgg. Dañu war a jënd ay joueurs, même bu fekkee mën nañ jaay club bi, ñu jaay ko moo gën quoi. Parce que lii dafa métti. Ñun depuis ñu nekkee booy ba léegi ñoo ngi supporter Marseille. Mënul dem.
Daanaka nag léegi mënees na wax ni ëpp na 7 at yoo xam ni Marseille dóor Paris foofa ca Paris. Démb tam football bi ca bitim réew, Angleterre, Liverpool moo fa daan Tottenham, moo nekkoon affiche finale Ligue des Champions bi weesu. Waa Tottenham noonu njëkkoon a dugal benn but, waaye nag laata mi-temps bay jeex waa Liverpool yi kon dañ leen a sikkim woon taxaw seen buntu kër fu ne. Waa Liverpool yi dóor nañu fa bal ba. Ci ñaareelu mi-temps bi nag ci la ñu daal di kon égaliser. Ñaareelu bi sax penalty la boo xam ne Sadio Mané moo ko laqarti, doomu Côte d'Ivoire bi di Serge Aurier moo ko teq mu daanu. Beneen doomu Afrique di Mo Salah moo teg ko penalty ba daal di koy daal di rek dugal. Kon Liverpool ma ngay woy ba léegi di jiitu équipe bu Manchester City ca boobule championnat di bu Angleterre. Ca Italie moom dañu jàpp ni Roma moo ca daan équipe bu Milan, 2 bal si 1 la ko dóor. Atalanta Bergame toskarañal Udinese 7 bal si 1. Ca championnat ba Juventus moo jiitu, topp ci Inter Milan, ak Atalanta Bergame moo ne si ñetteel bi place. Nu daal di waxtaanee léegi wàllu basketball ak waa Duc yi nga xam ni neexlewunu si week-end bi, ndax dañ doon basket final ci championnat playoff si jigéen ña. Supporters ya dañoo geddoon, ñëwunu ca stade ba. Ba noppi nag waa ville de Dakar ya daal di rek dóor waa Duc ya, jël nag raw gàddu gi. Ba mu jeexee, entraîneur adjoint ba di Maxa Seck wax na ne moom dafay daal di tekki ndombal tànkam, waaye lu ko jiitu Mborika Fall, entraîneur bu boppam, nee na daal moom itam dafay daal di dem gannaaw ba nga xam ne def na 5 at. Lu tax Mborika tekki ndombal tànkam ak la moo naqadi Mborika, wax na ko.
Soo nekk ci équipe pendant 5 ans, nekk fa 4 ans assistante, nekk fa 5 ans, sama baax am na lu bon, am na lu neex, am na lu naqari. Waaye soo demee ba nga xamante ne li metti moo ëpp, da ngay xam a arrêté. Loolu moo tax ma fas yéene bu championnat bi jeexee ma arrêté Duc, ndax tam may yeneen entraîneurs yi seen chance ñëw xam li ne Duc daal di fay coacher, ndax loolu aussi dafa bokk ci yëfu gor. Soo demee ba xam ne lii ngay insister wala lii nga nekk mënul dem, da ngay xama taxaw arrêté. Moo tax dama réfléchir bu baax, xool bu baax, xam ne li nga xamante ni moo gën ci man, gëm ci gën ci ñoom waa Duc, mooy ma dem wuti beneen équipe. Su ma amul beneen équipe, ma toog fii seetaan, daa dee jël sama année noppalu. Waaw, loolu moom xalaat naa ci bu baax. Waaye nag détails yi du ma ci dugg, ndax looy rafetal danga koy rafetal rek. Waaye nag sañ naa ne xool naa ba ci biir, xam ne dund naa année yii nii ñu génn dund bu metti goo xamante ni bëgg naa daal bàyyi place bi kaneen mu ñëw essayer.
Kooku nag di Mborika Fall Alaaji. Final boobu nag lañ ca nemmeekoon ca tribune yi mooy bëriwoon ay officiel. Ñaari premier ministre nga fa woon, Souleymane Ndéné moo fa fekk Abdoul Mbaye.
Ñaari ancien.
Ñaari ancien premier ministre.
Premier ministre amatul
sax. Man premier ministre wala leen jàppe ba léegi. Ab Soham Wardini ñëw itam daal di leen.
Souleymane Ndéné Ndiaye.
Nekkoon final boo xam ne tubaarkàlla.
Abdoul Mbaye.
Abdoul Mbaye ak Soham Wardini.
Maire bu Ndakaaru.
Final nañ ko ba mu jeex, dara yënguwul, tubaarkàlla.
Macha Allah, noonu la di pousse ci ginnaaw rek.
Waaw, mu nga noonu.
Jërëjëf Malal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu ànd ak Alaaji Ndate Diop ci wàllu cosaan gi.
Dal leen ak jàmm. Bés yi ñu jagleel wàllu cinéma ca Carthage ci réewum Tunisie door nañ ko samedi ji ñu génn. Altine ji nag bu 18h jotee ñuy xaar dawaluk film bi di Atlantique bu réalisatrice sénégalaise bi di Mati Diop. Filmam boobu nga xam ni dafa bokk ci compétition officielle bi, catégorie long métrage. Gannaaw ndam la mu amoon ca France ca festival bu Cannes ak tànneef giñ ko defagul ngir mu war a bokk ci Oscar yi fële ca États-Unis, film bi di xaar kon amub raaya foofa ca Carthage. Ci wàllu catégorie long métrage boobu mu bokk sax, beneen doomub Sénégal di ab réalisateur di Alain Gomis moom la ñu tabb mu nekk président de jury ba. Moom moomu nga xam ni filmam bii di Tey ak Félicité ku ci nekk jël nga raaye bi ñu duppee Étalon d'or de Yennenga fële ca FESPACO.
Gannaaw tànneef gi, yi kàddu la ci teg.
Lii mbégte laa ci am bu baax a baax. Festival bu njëkk la boo xam ne waa Afrique yëpp ñoo ko seq. Kon nag li moom mbégte la bu baax a baax, ndax festival bu mag la, FESPACO. Kon nag dinaa fex rek ma def li ma ci war a def, muy loo xam ne dinaa défendre bu baax a baax festival bi. Kon lii nag dafa am solo, dama ci bëgg lool ndax dañ ma ci jox cër, dénk ma présidence bi ci édition bi.
Ba tey ci JCC yooyu, démb ñu doon sargal kilifa gu mag di maanaam dem si Yàlla Nejib Ayed, moom moomu nga xam ni moom moo nekkoon directeur général bu Journée cinématographique bu Carthage. Mohamed Zine Al Abedine di jëwriñ ji dénk lépp lu jëm ci wàllu aada ak cosaan ca Tunisie, ak kii di Youma Fall, doomu Sénégal nekk ca Organisation internationale bu francophonie, yi CD la ñu indi ci aji dem ji.
Lu métti la ñu nekk fii tey di wax wax koo xam ne nekkatu fi, te mu doon ku xarañ ci li mu doon def, rawatina génnuk àddunaam nekk lu yéem ñëpp. Lu am solo la ñu teew fii tey di ko waxal baax baaxam. Xanaa ma ñaax rek ngir ñu sàmm li mu jot a def.
L'Égypte n'est pas là. C'est important que son legs soit respecté.
Nit ku baax, mais nit ku nangu liggéey aussi, nit boo xam ne fi mu yóbbu cinéma dafa sori trop en tant que producteur, mais aussi li mu def ci journée cinématographique yi dafa am solo. Mais triste nañ ne tey xel dal na aussi, parce que boo déggee xale yi li ñu wax, njabootam bi mu ko Yàlla jox ak njabootam bi ko àdduna jox, li ñu wax, am naa rafet njort ne lim fi bàyyi daañ ko sàmm, te il faut ñu sàmm ko daal, ndax cinéma Afrique soxla na ko trop trop trop.
Ca ndaje ma, soxnab ndem si Yàlla ji di Nejib Ayed ma nga fa woon. Moom daal dina fay xamle ni fas yéene nañu taxawal ab fondation jagleel ko boroom këram gi génn àdduna.
Oui, nous allons créer une fondation.
Waaw, dinañ taxawal ab fondation ngir jàppale cinéma bu Afrique. Loolu nag jàppale ñëpp ñi ci yëngu, rawatina ndaw ñi. Jàppale leen ci ay bourse, ay tàggat yoo xam ne nii en résidence lay doon.
En offrant des bourses, des résidences en particulier.
Fii la ñu yem ci biir chronique ñu jagleel ko woon Journée cinématographique de Carthage.